Dal leen ak jàmm, mbokku internet yu Info 24 221, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk da leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Ñu àddu wax ci ki nga xamante ni moo di Soxna Ndeye Top Gueye, mu nekk koo xamante ni ràññee nañ ko ci réewum Sénégal. Moom nag mu bokk ci coalition Ànd Sàmm Sa Kàddu. Moom nag, bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, moom nag niki démb ba ñu amal li nga xamante ni moo di wote bi, fay ay nit, jox leen ay carte presse, dem ci bureau de vote yi, joxe li nga xamante ni nag moo di ay résultats yoo xamante ni dara wéru ca. Mu nekk loo xamante ni nag nekk na lu doy war. Moom Soxna Ndeye Top Gueye nag moo def li ni mel gannaaw ba police defee li nga xamante ni nag moo di ab liggéeyam, jàpp na ki nga xamante ni moo di Soxna Ndeye Top Gueye ak ñi nga xamante ni nag ñoo doon def li ni mel. Ñoom nag lan leen di toppee loo xamante ni nag amoo ca maîtrise, maanaam daal jàngoo ko. Moom Soxna Ndeye Top Gueye nag jamono ji moo ngi ci loxoy police ak ñi nga xamante ni nag ñoo doon def li ni mel. Moom Soxna Ndeye Top Gueye nag mu nekk koo xamante ni ràññee nañ ko ci réew mi di Sénégal, mu bokk ci coalition Ànd Sàmm Sa Kàddu, mu dëkk fële ca Wakaam.